Génnal, génnal.
Nee leen aawa yaay, aawa yaay, aawa yaay. Yaay sunu aawa, yaay sunu yaay, aawa yaay. Ah, nee leen ko doom ju baax ni la war a mel. Wax leen ko doom ju baax ni la war a mel. Nee leen ko doom ju baax ni la war a mel. Wax leen ko doom ju baax ni la war a mel. Sigi na ma jàkk ma wax la ñaari baat. Xoolal, nee leen aawa la, kenn du ko yeb, aawa lay doon. Wax leen aawa la, kenn du ko yeb, aawa lay doon.
Pardon, ma ñëw. Ma waaye Fadel a ngi nii, mi ngi dugg, egsi na. Xam ngeen ko, mooy jabaru Ngaaka Blindé. Bi mariage yombul ñu di ko gis Diouf, ndax macha Allah, gis ngeen ko bi mu ñëwee, ñëpp a génn. Dugg na ci néeg bi, néeg bi nag fi lay photo woo, def ay photom, macha Allah. Waaw, mi ngi noonu. Waaye li xew xam nga ko, Ngaaka Blindé yëngal fii yow. Ngaaka Blindé toj Asalem Grand Médine, kenn mës a gis lii. Asalem Grand Yoff, Ngaaka toj na fi. Incha Allah, ñuy ñaan Yàlla na sëy bi barkeel, mu am ci njaboot gu barke. Lan rek ngay mën a témoignage ci moom?
Waaw, di ko ñaanal Yàlla rek, di ko ñaan moom jëkkëram, Yàlla may leen njaboot ju barke, seen diggante Yàlla def ci barke. Loolu laa koy ñaanal.
Ndeysaan, nga digal ko lan?
Digal ko mu muñ, sëy moom benn neexu ci, mu toog muñ rek, loolu laa koy digal, waaw.
Li nga wax nii, boo ma koy wax ci tukulóor, loo may wax?
Mbeɗa ɗum duwano dewgal mum, yo Allah waɗ heen barke. Yo Allah waɗ hakkunde mum e gorko mum teraanga, sutura, o muñana joom galle mum.
Ndeysaan.
Muñana ɗum ko moƴƴi moom.
Ndeysaan.
Eyi.
Macha Allah. Yaay, sañse nga de. Sañse bi rafet na. Ah.
Du wax, du wax.
Maanaam laaj dinaa ñëpp ñu ne ma daal, macha Allah, bu royee ci yow dana sëy. Ba nga fi duggee ba léegi puusoo randu woo. Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, maa ngi si jàmm bu baax.
Ni ñu ko waxee tey, seen doom la ñuy takk. Ah, gis ngeen ko, témoignage yi, kàddu yi mbégte, cant, bànneex. Yan kàddu la nu mën a am ci yow?
Kàddu yi ngeen mën a am ci man, sëy bi na barkeel, Yàlla na barkeel.
Fatel borom baax la. Fatel depuis mu nekkee xale daf maa bëggal boppam. Mu bëggal ma boppam, muy ku baax. Bu toppee yaayam nag, su toppee yaayam nag dina sëy sëy bu rafet, parce que yaayam muñkat la, borom baax la. Su toppee tànku yaayam rek, sëyam dina barkeel, dina baax, te mu topp aussi ndigalu jëkkëram. Voilà, yal na ko Yàlla may foofu ay Maam Jaara, ay Serigne Fallou ci barke Seydina Mohamed.
Amiin waay. Mbokk yi, kii ngeen di gis nii, xam naa day daw kàddu yi, mais pour ngeen xam ko rek, mooy yaayu Fatel. Li mbokk waa kii mooy yaayu Fatel Diouf. Li mbokk yëpp seede nag mooy bu royee ci moom dana sëy, ndax nee nañu ba mu ñëwee ba tey yanuwul ndabal fay, kenn àttewu ko borom këram, kenn àtte siwu leen, ki àkke siwul, kalaamiwul ak kenn. Fa mu toogoon ba tey jugu fa. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na gën a yàgg. Sa doom lii muy dugg muy sëy, Yàlla na ci am njaboot gu barke, sëy bu barke, ci barke Baye Karim mani takke sëy bi. Diouf, kii mooy yaayu Fadel. Mbokk internet yi, kii mooy yaayu Fadel. Gis ngeen, ah Diouf nee na looy ñaanal sa doom?
Sëy bi barkeel.
Sëy bi barkeel.
Njaboot gu barkeel.
Yàlla na am njaboot gu barkeel.
Amiin, merci.
Ci barke borom Ndindi. Looy wax gorom bi Ngaaka Blindé?
Na téye sama doom.
Mu téye ko rek.
Teel.
Muñal ko.
Jàppale ma.
Jàppale ko.
Jàppale boppam.
Jàppale boppam te xam ne xale la. Yaayu Fadel a ngi nii. Jeex na. Ndeyu Fadel yi ñoo demoon salon, gis ngeen ko bi ñu ñëwee ni nu mel. Tey ñuy takk seen xarit, seen doomu ndey, seen mbokk, seen lépp. Yow yaay kan? Nga présenté wu.
Man Chacha, man maay Chacha.
Laa ilaaha illallaah.
Maay
Waaye Diouf, gis nga Chacha yow. Ah, ban témoignage ngay am rek sa takku xarit?
Waaye gis nga, dañoo ñëwoon ci suñu xarit Fatel, suñu sœur, suñu lépp, taxawu ko ci bésam. Na nit am lu bésam quoi, mooy loolu. Waa.
Eh waaye de moom daa jongo ma ba yëg boppam. Di ndax jëkkëram dafa mat, ndaanaan la. Mais xam nga turu rappeur, rappeur yi moom mooy loolu. Tey nga am wujju peccar go. Tey noonu laa lay introduire, wujju peccar go nga am tey. Macha Allah nag, Ngaaka Blindé, ku ne xam na sa digganteem ak sa jëkkër. Macha Allah, ñu seq ay teraanga, seq lu ne, muy sa seexu jëkkër ba tudde ko doom. Looy wax tey?
Tey dama kontaan ba mënuma wax. Sama xol dafa sedd. Ngaaka sama góor la, sama xarit la, sama jëkkër la. Di sama frère aussi. Kontaan naa trop. Mëneew ma wax nag, mais tey foog ma wax.
Waaw, yaa war a wax. Tey nga am wujju peccar go, donte ay fan la yaa ko ci jiitoo. Loo koy conseil, surtout sëy ak artiste?
Wujju peccorgo bi ma am, sama xarit la, respecté ma, sama rakk la aussi. Aw ma daal lu ma wax ci moom, ku baax la, ku yaru la. L'essentiel mooy ne que na concentré wu ci sëyam, bañ a déglu, bañ a gis.
Waaw, bañ a déglu, bañ a gis. Loolu de xanaa tënk na lépp.
Waa, tënk na lépp.
Sëy ak artiste yomb na?
Yomb na, yombul.
Nooy def ba génn ci?
Di ko gérer rek, xam nga man gaynde laa.
Waaw, loolu laa koy wax. Loo ko ciy conseil, ndax yaa ko ci jiitu?
Ah, comme li may wax lépp chaque jour rek, bu mu déglu, bu mu gis.
Waaw.
Facile, c'est pas facile moom. Pas du tout.
Appel yi, message yi, guddee bi.
Mais loolu yëpp ay deuxième la de.
Waaw.
Loolu yëpp deuxième la, dañ koy gérer.
Da ngeen koy gérer.
L'essentiel ñu ñuy sëyal respecté nañu te teg nañu ci kii, waaw.
Jox nañ leen cër.
Voilà.
Macha Allah.
Le reste moom leneen la.
Macha Allah. Xanaa kon nga ñaanal ko rek ba ñu am matadi bu ndaw.
Waaw, matadi bu ndaw day ñëw incha Allah.
Kontaan naa ci.
Merci, c'est gentil.
Témoigner tan.
Waaw, témoigner, demal, demal.
Waaw.
Ñii ci Médoune ñii nii, ay mbokk lan, ay xarit lan, ay mag lan. Ñuy takk seen rakk tey, ban témoignage ngeen di def ci moom?
Waaw, magam laa, doom baayam laa, ñoo bokk papa.
Noo tudd? Umu.
Sow.
Umu Sow, waaye Sow pour la jéeri borom nag ak meew.
Léegi Fatel, c'est une petite sœur. Mu doon macha Allah ku baax, ku yaru, ñoo yarandoo, ñoo màggandoo ci même kër. Waaw, mu doon xale bu baax, xale bu yaru, xale bu déggal ay magam tamit. Vraiment lii nii du chance, mérite la ci moom. Donc dañ koy ñaanal Yàlla juste, yal na ko Yàlla barkeel. Yàlla may ko si njaboot gu barkeel aussi. Mu doon lu gën si moom, mu doon lu gën si ay mbokkam tamit. Yàlla musal ko ci làmmiñ ak cat. Waaw, Yàlla dimbali ko bu baax. Moom macha Allah, wax dëgg fa Yàlla.
Malgré que nekk na benn nit ku siiw, mais n'empêche changé wul dara ci moom. Nu mu meloon avant la mel ba léegi. Donc bëgg na ay mbokkam, respecté na leen et tout quoi. Dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla dimbali ko, jàppale ko daa iman rek, incha Allah.
Koy conseil ci sëy, xam nga ne sëy moom yombul.
Bien sûr. Ah, xanaa mu def comme ni yaayam def rek, bu toppee ci ginnaaw yaayam du sonn, ak ci ginnaaw tantam yi, tataawam yi et tout, du sonn. Bu góorgóorluwee du sonn, te am nañ ci yaakaar bu baax parce que mi ngi ci tànk yooyu.
Macha Allah, kontaan naa ci yow.
Merci.
Moo war a wax ndax mooy tantam, mooy xaritam. Ah, nii moo baax. Kii mooy tantam, mooy xaritam, mooy yaayam, mooy léppam. Mbokk yëpp nee nañ yaay léppam. Tey ñuy takk sa doom, macha Allah, ni ko ñëpp témoigner rek, yan kàddu lan mën a am ci yow?
Bon, kon je me présente, Xawa laa tudd.
Xawaa waay.
Xawa ba maak yaay Fatel ñoo bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Waaw, léegi man lu may témoigner mooy je suis très contente, comme ni ko sama sœur bi waxee rek, lii du sens, mérite la. Parce que képp ku xam yaayam, xam nu mu sëyee, xam ne tey bii bés bi jomb ko. Nii rek la mënoon demee parce que yaayam dafa yàgg muñ ci kër baayam. Man de maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Depuis mu am 13 ans la am jëkkër. Mais musul ñëw, musuma gis fu mu ñëwee kalaame sama yaay ne ko sama jëkkër def nu ma lii wala laa. Musul am, musul fay, musul am, musul am, musul tiit, musul ragal.
Yanu ndabal fay.
Musul am. Maag moom ñoo bokk ndey ak baay. Sama ba ma sëyee yàggul, suñu kër laa nekk, musul sax ñëw kalaame. Kon nag kon moom bu dagam yaayam moo toogee toogaay boobu, kon ñu dinañ am nañ ci moom xel bu dal. Waaw, amuñu lu ñuy tiit. Ñu duñ ko conseillé, dañ koy ñaanal. Parce que lu ñuy wax doomu ñee kenn du ko ñaanal rëy, dañ koy ñaanal gudd fan. Ñun moom duñ ko conseillé parce que moom gis na yaayam, moog yaayam ñoo dëkk, gis na yaayam nu muy sëyee, doful. Waaw, di gërëm tamit papaam parce que wax dëgg fa Yàlla ku bëgg njaboot la, macha Allah. Vraiment jàppale na, uuf na ay njabootam, bëgg na leen, macha Allah. Voilà, loolu rek la.
Nga gën ko dolli rek xanaa ndax seeg artiste yombul.
Voilà, ne ko mu muñ rek, mu muñ parce que tamit lu ñuy wax rek, siw du jàmmi borom. Bu nekkoon par exemple elle n'était pas célèbre, peut-être que mënoon nañu célébrer mariage bi dans la discrétion sans pour autant kenn yëg ko. Mais c'est parce qu'elle est célèbre et son mari est célèbre moo tax ñu peut-être ñu.
Bu ko doonoon kon ñun duñ fi ñëw.
Merci, tout à fait. Ni ko ne mu yokk jom rek, yokk muñ. Fuñ koy seen lu ñuy naan li Wally Seck waxoon rek, buñ le bañuma ku ma séentu ci gaalu xaj ba buñ ma fa fekk na doxalee loolu.
Yow nga ne tukkuloor nga, doo wolof.
Man may pël pire, madame Ndiaye pire.